Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Ci kàddu yu tedd yi may bind ngir way ci moom, kenn dootu mel ni yow, ñoo ngi lay siyaare. Lii Moodu Bamba moo xeex te dal tàkkul riir ngir maam mi indi leer ci yoon wu metti wi ak képp koo xam ne Baay Faal nga ci bëgg maam Cheikh Ibra Fall te sa biige Kumba Fall moo wane yoon bi. Kenn yow Ibra Fall, Cheikh Ibrahima Ganamal xam fa turi jàll loo Yàlla yombul ya sata kullil jamal Ibrahima Fall lam yazal yàlla ko ngene bi Bamba taal yaram bi naa Fall Yàlla Bamba wan nasaraan gi naan dégg leer yi yaa ko naan kon yóbbu nga boole naan ko Fall ci tëwula sëgg benn sigi benn borom yàlla mbaa jàmm nga damay maam sey na bu ñay moo wane kuy murit sa loxo ca kaw, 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 kuy murit. Alhamdulillah, ñu sant di ngir moo taxaw julli woon fajar ba ñu sañ ko tey rakam yi muy sowetaas ci ñun ngir mooy dox ba tey màggal ko mooy li war ci ñun di ko sant tey li yóbbee fa Ndar moo ak góor ya fa jàmm lu ci dum Sëriñ Tuuba keroog si ñëwoon na fa Ndar sax waa tribunal keroog ñu ba xëy dañu naan borom te taxaw bi ku Yàlla gis. Sa loxo ca kaw, kuy murit sa loxo ca kaw, kuy murit sa loxo ca kaw, kuy murit sa loxo ca kaw. Ana ñuy bëgg maam Sara Fall daj ko bugg wér wala ji yaakaar wax ñu ne maam Sara Fall ana Baay Fall. Bamba bay na góob na jaan na ràbb na ay sàq sax ba ju war na mooñ na gannaaw xàq soxu mën na jëf na ko xam-xam murit na nga tekk ràññee lu baax lu bon ca tekk tekk ko xobi kaw Bamba moo ca dégg Est-ce que ça va ci suuf? Eh, kii mooy Prince, kii mooy sama Baay Faal bi. Eh, dama bëgg ñu wane fii ne am na ay Yaay Faal ak ay Baay Faal. Yéen a ngi cool. Dama bëgg ñu soppali ko ay cant, ñëpp di yëngatu. Pare ngeen? Min de Bamba ko moom. Min de Bamba ko moom. Min de Bamba ko moom. Waaw, min de Bamba ko moom. Eh, ku sopp Cheikh Ibra loxo, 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 loxo, loxo,
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.